Di ci liggéeyloo ay nit, di ci am suñu teraanga, di ci jàppale suñuy wayjur. Lan moo tax dañuy ñëw, nit jël seen loxo teg ko ci suñu alal, teg ko ci won la doole, won la doole. Mënuloo nga taxaw, ñëwuloo nga taxaw nga fajal sa bopp, taxawuloo ak moom comme ñi la ñu bëri di conseiller nga def boucan, ñëw di ko coupeel ndox, di ko coupeel courant. Da nga dem ndànk, nga jaar fi nga xamante ni fi nga war a jaar muy yoon. Nit kooku bu audience waree am, da koy wax ne du ñëw, ba yow di nga xam ne du ñëw. Mais te ni mu koy waxee noonu lay amee. Boo demee tribunal du ñëw, amul avocat bu ko représenté, amul dara, ñu reporté waat ko. Wax ji damaa am Madeleine dafa am jot, moom na dem tribunal. Su ma waree dem tribunal, moom dafay solu lu rafet mu ñëw liggéey si. Man ma bàyyi sama liggéey, ma dem tribunal, ma def fa demi journée. Su ma yeggee ñu ne ma reporté waat nañ ko. Ban doole lañu am ak ku leen may doole boobu ñuy xam suba lan mooy xew ci tribunal ba ne du ma ñëw, de toutes les façons lii lañ fay def, du ma ñëw? Ak ban fit lañu am juge woo la ñëwuloo? Loolu daal, doole boobu ñu am daal, bëggoon naa xam fan lañ ko jëlee vraiment, parce que man dama xalaat ne peut-être ku am wala say waajur am, xëy na doo ñëw di louer ay boutique benn baadoola bu mel ni Madeleine di taxale, doo ko ñëw louer, da ngay am loo moomal sa bopp. Man je pense que man ak moom ñoo yem ci société bi, mais lu tax moom mu mën a teg loxoom ci sama alal, nekk ci toog ci at duma fay, contrat am jeex, ma dem tribunal te mënaguma am réponse bi nga xamante ni moom laa bëgg pour ma tegaat sama loxo ci sama alal li nga xam ne man maa ko ñàkk quand même. Quoi qu'on en dise, man maa ko liggéey. Lu mu mënti wax, man maa ko moom. Su ma fayul ba contrat am jeex, pour man dafa war a génn. Procédure nag man xaw ma ko, mais xam naa daal am na doole, te doole ba bëggoon naa xam lan moo ko may. Affaire boobu daal jaaxal na ma ci Sénégal, parce que dañuy jànkonteel ñun jigéen ñi surtout, dañuy jànkonteel ak genre problème yu demee nii. Du loo xamante ni garaaw na. Kon pour man ku contrat am jeexee dafay génn tranquillement, voilà. Mais comme que génnul te gis naa ne am na doole daal, laa bëgg a xam daal doole boobu daal kan moo ko may, kan moo ko may.
Dégg nga Ndiaye.
Waa ji Te loolu sax dafa bari, te comme borom bijouterie ya, bijouterie boo xam kooku ñu doon wax.
ci boutique am.
Ba léegi ba sànq am na ci femme boo xam ne xuloo na ma ak moom sax, ba mu ne ma dégg naa sax waa xalaat sax léegi sax, dégg naa sax xalaat sax léegi ñematu ñoo teg affaire bi. Ndaxte am na fi ñu jaar yéen man ngeen ne yéen nag su yàggee ngeen tooñ.
Wax dëgg yàlla.
Mu ñu toog une semaine di leen defal seen i xalaas, ngeen dem ba nga xam ne mun ñu topp benn nit di ko acharné, di topp ci moom. Naan de waaw dem nañ sax tribunal dafa am doole, xalaat sax léegi dafa am doole ba tax du.
Ci koo xam ne déggante.
lii nga wax ma Lii nga wax mën nga ko mën a wax sax mu xaw a dal, waaye soo ko xool Mohamed Ndiaye di nga dégg dédicace bu fort.
Ban ci foofu na mi.
Waaw.
Dafa am leen lu ma ci yokk lu ndaw.
Waaw.
Kër gi mu dëkk instant bii nii nii nii.
Waaw, fayu.
9 mois mi ngi fay ko.
Bàyyi li ngay wax.
Kër gi mu dëkk nii nii nii.
Waaw.
9 mois fayu ko.
Nu mu tudd ngeen ne?
Ibrahima Khalil foofu noonu tudd.
Waaw.
Mi ngi luy kër Sali.
Déglu.
Un jour agence yi woo ma, Madeleine, ma ne ko waa, mu ne ma ah ñun daal foofu na dañoo jaaxle ci moom, 3 mois ngi nii daal fayul, nanguwul fay. Ba ma déggee ay waxam ci lu demee nii, boobu moom dugg na ba pare, te mënuma tëb ci ay rumeur rek ma génnee ci nit te defuma dara. Fekk mu ngi doon fay, man awma problème. Xëy na la mu def fee cas boobu la woon, man beneen cas laa. Mais je me suis rendu compte que ne li mu daan def rek la ñëw fii def ma ko man, la ñëw fii def ma ko man. Woo naa ko ci waxtaan, woo naa ko ci kóllëre. Mosuma taxaw ci buntu butikam Ndoye Bane, wala ma dugg ci butikam def fa boucan, wala sax ma ne ko fay ma. Mosul am ci àdduna. Rus naa loolu, rus naa loolu. Man mënuma fayeeku nit, dama am problème boobu. Moo gën a tax ma jël agence teg ko fa, mu jàppale ma ci côté boobu aussi. Ma am ci moom nag kersa bu rëy a rëy rëy rëy. Agence dama lii mënul continuer. Agence bi moo dem mu wut huissier, mu jox ko dossier bi. Wuy ji tribunal rek la man moom laa ci xam. Waaye Ndoye, man sonn naa, parce que kii bu naree def comme ni muy def feneen, toog fi ay 4 ans, 5 ans, mais man fan laa jëm? Kon man mën naa dem toogi bañ a liggéey. Nañ ñu jàppale te yàlla tax, ñun jigéen ñi di ñëw fi di def nekk ay di def ay investissement yu ndaw. Nañ ñu jàppale te yàlla tax.
Dégg nga Ndiaye.
Yaay jigéen ñu ci bari ndeysaan dañuy góorgóorlu ba amus tuut tabax ci ak kër wala di ci def benn business, góor ñëw dóor leen dóor yi metti.
Xam nga sax lu xel nanguwul. Bu dee li mu ne loolu la ko waa ji wax comme excuse. Corona bee tax mënuma laa fay, te yow heure boo xëyee yaa ngi liggéey. Yow corona bi taxul nga toog. Xanaa doone ma nag da ngay liggéey di perte.
Ah, et puis li ci doy
Beneen bi stop sax mooy doguma la, mais mbiri jàmbur boo ko yoree dem ba mu yàgg mënatoo honorer say engagement. Delloo ko ko.
Mais tribunal daan na ko démb nag waa ji.
Moom waa ji.
Waaw, démb.
Tribunal daan na ko sax ci kër gi mu dëkk.
Waaw.
Ba ordonnance pour génnee ko, ordonnance bi génn na.
Waaw.
Mais borom kër gi moo tukki.
Waaw.
Ordonnance baa ngi ci avocat ba.
Waaw.
Fi mu ne nii 9 mois yi fayu ko.
Waaw.
Condamné nañ ko. Convoqué nañ tribunal, demul.
Ma nga fa. Ah.
Ñu jugé ko par défaut, condamné nañ ko.
Du dem de.
Ba mu war a génn.
Su ko tribunal Jaxase lu bari.
Corona bi nag daa jaxase lu bëri de.
Ndiaye.
Mais nag su la tribunal wooyee da ngaa woo.
Ndiaye, lii service commercial la jógee.
Waaw.
Disparition la ki waa ji mi ngi tudd Dominique Biaye. Toll ci 40 ans.
Waaw.
Mi ngi réer depuis le 4 décembre.
Mbokkum Biaye
Fële si Kamba Ngeexoo, frère Biaye mii la. Dina wax balant, wolof ak français. Ku ko gis na nga woo Doudou Biaye ci 77 455 22 32. Bàyyi na nag soxna ak ñetti doom.
Ah, moom la am.
Waaw, moom Dominique Biaye.
Mu ngi noonu ñu doxal.
Ndiaye, kii garage mécanicien bii. Ay oto yu rafet yu taaru, car martial yu mel ni ay jib ak ñoom seen. Ak ay oto yu yànj lay defar. Ay ranch yooyu rek lay defar. Waaye dañu mécaniciens yi dañoo liggéey ba wàcc dem toog seen kër ba 2 heures du matin ñu woon ni leen atelier baa ngi tàkk, oto yi jàmbur yëpp a tàkk. Affaire bu méttee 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 moo dal mécanicien ya fay liggéey yu métti, oto ay jàmbur, ay voiture de luxe yu bari yu fa gaare woon ñu koy defar, toog ba 2 heures du matin ñu leen seen dara génnul.
Lépp tàkk.
Déglu leen.
Oui, ñun de ñun ñoo yor fii garage Mousdalifa à Texaco Pikine. Ay jeunes lañ yuy liggéey yor suñu garage. Ñu xëy fekk ñu taal garage bi yëpp. Waaw, ñu taal ko, garage bi lakk, ay valeur ay millions ñoo fi lakk, ay oto yu baax, ay particulier, ay 4x4 ñoo fi nekkoon. Ñu lakk ko, xamuñu ku ko lakk. Police ñëw na, sapeur moo ko fay. Tëdd ba 2 heures du matin rek ñu woo ñu garage baa ngi tàkk. Loolu lañ ci am, xamuñu ku ko taal, xamuñu ko moo ko def. Bu ñu sañoon nag état tamit mu dimbali, ndax gisuñu benn autorité bi mu lakkee ba léegi, gisuñu kenn ku ñëw taxaw ci ñun. Auto à lu dul police moo fi ñëw taxaw wax, mais gisuñu benn autorité. Fi ñu nekk Djiddah Thiaroye Kaw lañ dëkk. Waaw, te ñun ñëpp ci koñ bi lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yoro, fii lañ màggee, fii lañu daane suñu doole. Dugguñu si gaal, defuñu si dara, ñu ngi toog suñu dëkk. Ñu taal suñu oto lépp. Jàkkaaroon nañ benn terrain football lañ jàkkaar lool. Li des yëpp bayal la woon, ñoo ko defar, ñoo defar lépp, ñoo samp fi suñu garage. Ba ñoom sax ñoo am xel moomu, ñoo defar fi terrain football. Mais lépp ñun ñoo ko defar ci kàttanu Yàlla. Waaye di sant waa koñ bi nag, ndax gënoon a waroon na gën a méttee nii, mais bu dul woon ñoom dina xaw a gën a métti. Waaw, ndax ñun xam nga distance 2 heures du matin kenn du fekk genn garage mécanicien. Ñun ñëpp ñu ngi suñu kër yi, dañoo woo téléphone ñu ñëw. Loolu daal lañ ci am. Ñu bëgg ku ñu dimbali, boo mënee ñëw wala nga envoyé ñu ko, génn ñu ko ci télé bi, nit ñi gis ko, xam ne lii ñaaw na, ñaaw na trop, ñaaw na trop ci gis-gis, ñaaw na. Boo ko gisee di nga xam ne lii metti na, ñaaw na. Te ñun ay xale lañ, borom oto yi tamit ñu ngi leen di sant, ñoom ñu am compréhension, mën a xam ne lii daal ndogal la, ndogal la. Mais tamit nag buñ sañoon ñun police topp enquête bi ba xam ñan ñoo ko def, ndax metti na trop.
Ay oto jàmbur yi nga xamante ne oto yi am valeur, ay particulier, ay 4x4, yëpp lakk, dara génnul ci garage bi, yëpp lakk. Affaire yi métti trop. Ñun daal amuñu si lu dul kër daal ba ay 2h30 ñu woo ma: "Alsaan, sa garage baa ngay jeex." Ma ñëw fi, fii laa fekk sapeur ak police ak waa koñ bi. Fay nañ ba sonn, mais affaire yi dafa xas a jàpp ba pare. Te ñun nag affaire yi métti na trop moom suñuy côté. Dañ doon ñaan ñaan rek police moom def si liggéeyam, toppal ñu enquête bi, ñu xam lu ko waral. Ndax tamit nit ki du ñëw si yow, bàyyi si yow ay valeur, ay millions, mu lakkee nii. Dëgg la, am nañ compréhension tamit, client am nañ compréhension trop, mais dafa metti, lii dafa metti trop. Te tamit ñu ngi masaw tamit suñuy client bu baax, te xam ne kenn buggeewu ko nii, mais ndogal Yàlla bu ñëwee moom kenn mënu ci dara. Affaire yi daal metti na trop moom.
Ban loolu métti na de.
Métti na trop, te oto yi moomuñu ci benn ndeysaan. Xam nga mécanicien yi, mën nga nekk mécanicien ay at te doo am sax oto. Nga yor ay oto yoo xam ne oto 100 millions, 50 millions, 25 millions. Moom ngay defar. Su atelier ba tàkkee lu mat juróom tàkk ci, loolu day doy waar de.
Léegi nag elie borom oto yi xam ne da dul seen muur.
Waaw.
Du demee noonu de. Danañ leen teg fitna de.
Mais ñoom ko am na ñoo xam ne am ko léegi nag, lii nag assurance war na cee wax.
Lii war na ñoom waa borom atelier mécanicien yi war nañuy assurer seen atelier yi.
Problème
Borom oto yi su doon su assurance duggoon rek, lii problème bi dina yomb réglé wu. Mais bon.
Waa borom garage yi, booy jël yenn oto yu am yenn valeur yi, Da ngay assurer place ba.
da ngay assurer place ba. Ndiaye.